Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Barthélémy Dias di kenn ci leaderu coalition Sàmm Sa Kàddu, tey ginnaaw ba mu demee ngir soutenir kookee di Bougane Gueye Dany ginnaaw bañ ko tegee loxo ca biir tribunal ba ca Bakel la, foofee la ko takk der yi daal di fekk, daal di koy xamal que ne moom ak mbooloo bu mu àndal dañoo tàmbalee di perturber tribunal bi, te du kookee di Bougane Gueye Dany rek moom lañ waroon a juger ci biir tribunal bi, ba noppi daal di koy digal moom ak ñim ànd ngir ñu daal di génn libérer tribunal bi. Bu ko defee ñeneen ñu war a juger tamit daal di mën a toog foofee daal di teewee jugement ñu ñu àndal.
Vous êtes en caméra et on vous écoute. Si je sors, je suis provoqué, je vous garantis que vous aurez du travail. Ok, d'accord.
Kookee di Barthélémy Dias ginnaaw ba mu déggoo moom ak force de l'ordre yi bay génn ci biir tribunal ba nekk ca Bakel, ginnaaw ba mu franchiré porte principale bi, daa amoon ñu ñëwoon foofee tàmbale di ko sonkoriser, di yooxoo turu Sonko ne Sonko lañ àndal. Li ni mel nag merloo woon na kookee di Barthélémy Dias ak ñim àndal bañ tàmbalee di dagg ay saaga ndey jëmale ko ci ñu leen doon sonkoriser.
Ku la laal dëggal ndeyam. Bu ma fi ne Sonko ma tëgal ndeyam.
Ginnaaw li ni mel am na akub coow bu mujjee juddu ba daal di jaar ci diggante garde corps kookee di Barthélémy Dias yi ak population bu Bakel bi nga xam ne dañoo ñëwoon ci tribunal bi rek ngir seetaan naka la coowal Bougane Gueye Dany bi nam ma jeexee. Ginnaaw ba jàppante boobee jeexee, kenn ku bokkoon ci foule bi yëkkati na ay kàddu daal di expliquer Sénégalais yi réellement lu sabab mu amoon akub jàppante bu jaar ci diggante garde corps Barthélémy Dias yi ak ñu ñëwoon foofee di seetaan.
Non, avant ñuy ne Sonko Sonko dafa am lu xew. Élément Barth moo ñëw di filmer, gars yi taxaw fii yëpp mu ne xoolal élément Bougane ñoo taxaw nii, moo tax booy tontu. Donc c'est pas vrai. Fii booy Sonko rek ñoo fi nekk, ay sénégalais lañ, dañoo ñëw rek pour observer xool lu xew. Kese la rek, du dara. Léegi gars yi élément Barth ñëw di filmer di ne booy Bougane ñoo fi nekk, mais booy tontu leen ne c'est pas vrai, fii Sonko fi ne. Booy commencé di yuuxu Sonko Sonko Sonko, garde corps bi ñëw, oto bu mu doon gaare oto bi si la jël porte bi door ko booy.
Loolu moo ñu métti frappé.
Kon ñoo ko déggandoo, ñu teewe woon ndaje bi daal dinañuy rétablir dëggantaan lu sabab garde corps yi Barthélémy Dias yi ak ñu teewe woon foofee di doon jàppante. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, kookee di Bougane Gueye Dany ginnaaw ba muy jàkkaarloog procureur bu nekk foofee ca Bakel, kookee daal dinay jël beneen xeetu tuuma daal di koy yokku ci ñaari xeetu tuuma yu ñu jëloon daal di koy teg ci ndoddam, te moom mooy outrage à un agent. Kookee di Bougane Gueye Dany nag ñaari xeetu tuuma yi ñu ko njëkkoon a toppee moom mooy rébellion ak refus d'obtempérer. Ginnaaw ba procureur ba nekk ca Bakel jëlee benn xeetu tuuma daal di koy yokk ci ndodd kookee di Bougane Gueye Dany, kookee daal dina koy mujjee placé sous mandat de dépôt ba kookee di Bougane Gueye Dany le 30 octobre 2024 bi ñu jëm war a tombeek mercredi bi ñu jëm bu dellusee la kookee di Bougane Gueye Dany di jàkkaarloog akub juge foofee ca biir tribunal ba ca Bakel mu daal di koy àtte. Ndax kookee di Bougane Gueye Dany dinañ ko bàyyi waaw wala déet le 30 octobre, loolee dinañ ci xam dara bu bés boobee accès. Waaye lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Bougane Gueye Dany campagne électorale yi dina ibbi ba am 3 jours te kookee dina daal di fekk mu nekk ci kaso bi. Ndax campagne électorale yu ñeel législative anticipée yu namm amal ci réew mii di Sénégal namm nañ koo door le 27 octobre 2024 war a tombeek dimanche bi ñu jëm. Donc kookee di Bougane Gueye Dany, procureur ba nekk ca Bakel daal dina koy placer sous mandat de dépôt. Kon kookee di Bougane Gueye Dany tey ci kaso bi lay fanaan. Ginnaaw li ni mel, journaliste yu nekk ca E-Media daal dinañuy xamal sénégalais yi que ne ñoo ngi seen 6 weer yi nga xam ne Kenn fayu leen seen salaire. Te ne li ni mel génnoon nañ daal di koy ñaxtu ba sénégalais yëg ko, ñaxtoon nañ ko tamit ba seen dirigeant yu nekk foofee daal di koy yëg, waaye ñoom ne boobu ba léegi gisuñ benn changement bu daal di am par rapport ak seen salaire yu ñu war a daal di fayeeku. Ñoom ne nag mënuñoo continuer di liggéey ba noppi duñ fayeeku, ndax ay boromi njaboot lañ te lépp lu war aku père de famille ñoom dalee naa war. Ñoom ne duñ nekk di liggéey nag chaque weer bu dee ñuy dem di leb ñeneen, ne li ni mel seen ngor mayu leen ko. Li ni mel moom moo sabab journaliste yu nekk foofee ca E-Media daal di xamal sénégalais yi que ne suba dinañ door di amal akub grève ngir ñu daal di leen di fay seen salaire yi nga xam ne toog nañ lu tolloog 6 weer kenn fayu leen ko. Ñoom ne nag mot d'ordre bu njëkk a lancé jëmale ko seen grève buñ na ma amu suba la, moom mooy que ne dinañ daal di toog lu tolloog 8 fan yi nga xam ne duñ ko nama liggéey foofee ca E-Media. Ginnaaw li ni mel, kii di Amadou Ba di chef de l'opposition tey ci conférence de presse bi mu daan amal yëkkati na ay kàddu daal di tontu premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba ko jiiñee que ne daa bokk ci ministre yi nga xam ne ginnaaw bañ fi nekk ministre des finances dañoo falsifié woon ay chiffres budgétaires. Si li ni mel, kookee di Amadou Ba ne gouvernement bu bees bu fi nekk, au lieu que ñu daal di nekk ci tolof tolofu askan wi bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di leen di fal, waaye ne ñooñee ku seetlu nu ñuy doxalee di nga gis que ne ci xuppaate ak nappaate lañ na ma yore réewu Sénégal. Te ne nag nguur kenn du ko yoree noonu, ndax ne nguur ci dialogue ak ci déggoo lañ ko war a mën a yoree. Ginnaaw li ni mel, kookee di Amadou Ba daal di wëyal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko kéet naan na daal di koy attaqué, daal di wax que ne dafa bokk ci ministre des finances yu fi doon amal ay falsification budgétaire ci régime kookee di président Macky Sall. Waaye ne kàddu yooyee premier ministre bii di Ousmane Sonko jëbal daal di koy jëmale ci jëmmam, benn ci warul ne kàddu yooyee waruñu tey waruñu suba, ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ba mu génnee di ko accuser ci lum sukkandiku woon moom mooy rapport yu bàyyeekoo 2019 daal di jàpp 2023, te ne moom en 2019 lañ tekki woon nombal tànkam bam yore woon ci ministère des finances. Donc ne kookee di Ousmane Sonko bu toogee di wax li ni mel te sukkandiku ci rapport yi nga xam ne dañ koo daté ci 2019 jàpp année 2023, ne rapport boobee moom laalewu ci. Te ne tamit ci réewu Sénégal kenn mënu ko woon rapport bu ko épinglé wala mu daal di koy jàpp, ne li ni mel musu fee am. Donc ne kàddu yooyee premier ministre bi di Ousmane Sonko yëkkati woon daal di koy teg ci ndoddam, ne kàddu yooyee waruñu tey waaye tamit waruñu suba. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.